Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara bu baax a baax, di dellusiwaat di jéggalu nag ci audio yu tegaloo yi, ndax démb ci guddi lañ fi jóge, xëy suba tegaat ci, war cee tegaat yeneen wax, waaye sunu waxtu moo ko matewul, ñuy profité ak waxtu wi rek ngir mën a am lu bare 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 loo xam ne dinañ ko wàccee. Tey nag incha allahu taala dañuy dox ak mantiqu Ahmed Lo, logique bi nga xam ne moom la topp ci téere bi. Est-ce que logique boobu lay jëfe wala daf koy wàcc su ko neexee? Te wàccam gi nag boo ko gisee mu wàcc ko, moo di ne moom dafa am lu mu bëgg a saxal rek. Li mu bëgg a saxal nag, bu jaree mu wàcc logique bi mu teg woon, daf koy wàcc. Bu jaree mu sos, day sos. Bu jaree mu falsifié, day falsifié. Bu jaree mu wàññi, bu jaree mu yokk, bu jaree mu jëfandiku ci texte jàmbur, da koy def. Amul problème. Moom lim bëgg a wax na waxu rek, maanaam lim bëgg a teg na jàll, loolu kese la. Ahmed Lo mi ngi wax ci taqdisul ashxaas, muqaddima at-tab'a thaniya, pour ñu mën a xam logique bi fan la ko taqriire, maanaam fan la ko saxalee door a départ. Dafa wax ci muqaddima tab'a thaniya ne di la wax téere bi ci boppam moom nan la ci doxee ak li ko nit ñi di kii naan ko lu tax waxoo lii, lu tax nga bàyyi lii, lu tax nga def nangam ak nangam, lu tax waxoo ci murit yi, lu tax waxoo ci nangam, lu tax waxoo ci keneen ak keneen, lu tax waxoo ci li nga xam ne gis nga ko, yaa ngi koy xam, yaa ngi koy nangam, lu tax nga bàyyi mbedd mi. Mu lay wax nag moom lan mooy baxsam. Mu ne ci muqaddima tab'a thaniya, safha 8, page 8, mu ne: inna hadha al baxtha baxthun fikriyun wa laysa baxthan maydaniyan. Mu ne baxs bii ma sumbu baxsub xalaat la, baxs fikri la, waaye du baxs maydaani, du recherche boo xam ne ci terrain bi lay wàcc pour xool li nekk ci terrain bi mu koy jàngat, maanaam xool ne kee ma ngay jaamulee, kee ma ngay sëgg ci xabru ba, kee ma ngay wax nangam, kee ma ngay def ay cant, kee ma ngay fecc ci mbedd mi, kee ma ngay kuréel ay Baay Faal, kee ma ay tijaan yuy nekk fee di sar xolle ay kee nangam. Nee na baxs bi du lool de, baxs fikri la. Baxs fikri nag dina ko leeral léegi. Mu ne wa bayna al baxthayni bawnun shaashiun inda al aarifina bi manahiji al baxth. Mu ne ñi xam yoon yi ñuy jaar ci wàllum gëstu, ñoom xam nañ ne diggante ñaari baxth yi ma wax, àll bu soree dox seen diggante. Mooy ñu ne lii baxth fikri la ak ñu ne baxth maydaani la. Suñ ne baxth fikri dafa am jaanib boo xam ne ca la war a nekk, suñ ne baxth maydaani dafa am côté boo xam ne fa la war a nekk. Mu ne fal awwalu, bi njëkk bi mooy ban? Mooy baxth fikri bi nga xam ne téere bi looloo ko tax a jóg. Mu ne awwal bi yatanaawalul fikral mudawwan, maanaam bu njëkk bi moom li ko soxal mooy xalaat yi ñu bind, du li nekk ci mbedd mi de. Xalaat yi ñu bind moo soxal bu njëkk bi, moo soxal baxs bi, baxs fikri. Te baxs fikri mooy taqdisul ashxaas, baxs fikri la, jaanib boobu lay doxee. Mu ne wathaani yatanaawalu wasfa almazahiri wa yaqtabisu maddatahu min alshaarici walmushahadaat. Mu ne ñaareel bi te mooy albaxth almaydaani, moom dafay xëntewoo yi nga xam ne moom mooy xew ak yi ñuy gis ci mbedd mi. Loolu la façon gëstu boobu, loolu lay gëstu moom. Man nag Ahmed Lo gëstuuma loolu, maanaam li nekk ci mbedd meeg li xew ak fecc maak nangam, déedéet. Man li may gëstu mooy alfikrul mudawwan, xalaat yi ñu bind, du leneen. Mu ne fal awwalu yastahdifu, fal awwalu bu njëkk bi te mooy baxth fikri bi nga xam ne moo tax a jóg taqdisul ashxaas. Mu ne yastahdifu maa duwina fi butunil kutubi wal maraaji, dafay xëntewoo la nga xam ne moom la ñu bind yaxal ko ci téere ya, maanaam téere mutasawifa yi ak seeni maraaji. Xoolal loolu rek mooma ci ñor de. Wa in lam yumal wa in lam yujad man yamalu bihi, Donte amul loola ñu bind ci maraaji ya ak ci téere mutasawifa yi, donte amul ku ko jëfee, donte amul ku ko jëfee, donte amul ku ko jëfee, ah, loolu moom mooy sama baasu. Loolu dama koy indi su ma ko gisee foofu, donte amul ku ko jëfee dama koy indi. Ndax lan? Man sama baasu du baax maydaan yi, du ndax am na ci terrain bi ku koy def, déedéet, ndax am na fuñ ko bind. Gis nga suñ ko bindee ci terrain bi, suñ ko bindee ci ca téere ya, noonu laa koy indee. Am na ku ko jëfee, amul ku ko jëfee, sama yoon nekku ci. Waaye su nekkee ci terrain bi nag, su nekkee ci terrain bi te kenn bindu ko ca téere ya, du ma ko indi. Su nekkee maanaam su fekk am pecc dafa nekk ci terrain bi, maanaam am na ñuy fecc, am na ñuy tëgg, am na ñuy nangam, waaye gisuma loola ca téere ya, du ma ko mën a indi, ndax loolu su ma ko indee dafay mel ne bax samay daani laay def te defuma ko. Kon falaa koy bàyyi. Man la ma soxal mooy la ñu bind ci téere ya. Kon man du ma dem ci mbedd bi. Yaa ngi dégg bu baax a baax li muy wax nii, gëmu ci dara nag, du ko def. Mu ne wathani yastahdifu tatbiq al amali wa in lam yabin wa in lam yubna ala fikrin mudawwan. Maanaam ñaareel bi te mooy albaxth al maydaani, nee na moom li muy xënte woo mooy jëfin wi ci mbedd mi, jëfin wi ci biti, pratique gi. Donte sax loola ñuy pratiquer teguñu ko ci benn xalaat bu ñu bind, maanaam dañ koo def noonu rek. Murid yi, tijaan yi, xaadar yi, liy def ci mbedd mi, te loola sax mën naa am kenn bindu ko ci tasawuf benn yoon. Loola borom baxth maydaani mooy dem mu gëstu loola. Man nag duma kooku, maanaam man gëstuma gëstu maydaan, li may gëstu mooy fikr, te fikr nag nekkul ci mbedd, ca téere ya la nekk. Moo tax man li xew ci mbedd mi sama yoon nekku ci. Li ma amal affaire mooy li ñu bind ci téere yi, li ñu bind ci téere yi. Buñ ne li ñu bind ci téere yi nag, du li ñu bind ci téere Ibnu Taymiya wala Muhammad Ibnu Abdul Wahab wala keneen ak keneen, waaye li ñu bind ci téere yi mutasawifa yi ñoom, li ñu bind ci seen téere. Mu ne lii nag faw ñëpp bàyyi ko xel, faw ñëpp bàyyi ko xel. Nee na moom laa waxoon bil xarfil waaxid ci sama ci tàmbalima téere bi, juz bu njëkk bi, page 45, fa la waxee ne naqsidu bil fikri suufiyi dhalika turaathu daxm alladi dawwanahu suufiya abra al usur al mutaaqiba bi sarfi nadari an kawnihi asilan min intaaji al mutasawifati anfusihim aw kawnihi fikran waafidan iqtabasuuhu min thaqafati al umam al ghaabira, wa sawaun kaana hada al fikr mawdia tatbiqi jamii tawaif suufiya aw am inda baadihim. Mu ne moom Ahmed Lo, mu ne li ma jublu, wax na ko ci téere bi ci page 45, mu ne li ma jublu ci fikr suufi, bu ne taqdisul ashxaas du ci mbedd mi de, taqdisul ashxaas du ca xabru ya, du ca nangam, du déwuma ci bitti. Maa ngi dem fil fikri suufi, ci xalaati mutasawifa yi. Xalaat nag kenn du ko def ci mbedd, xalaat mooy li ñu bind ci téere ba. Léegi mu ne bu baatu al fikri suufi maa ngi ci jublu lii nga xam ne ndàmb lii nga xam ne moom la mutasawifa yi bindal seen bopp. Du ci benn jamono laa ko kal, mooy li ñu mos a bind lépp ci seen jamono yi am ba tasawuf tàmbale ba tey jii, li ñu bind lépp laay lépp moom laa tuddee al fikr suufi. Li ma ciy génnee nag loola laa tuddee fikr suufi. Loola ma ciy génnee nag moo xam loola cosaan la ci tasawuf wala dafa wàcc si, sama yoon nekku ci. Bu nekkee cosaan ci tasawuf dama ko indi, su fekkee ne mutasawifa yi ñoom cosaanoo wuñ ko waaye loola dafa dugg dama koy indi, ndax ma nga ci téere yi rek. Ndax mutasawifa yëpp a ngi koy def wala dafa am ñu koy def, loolu sama yoon nekku ci tamit. Bu fekkee am na benn mutasawifa bu ko def dama koy indi, benn mutasawifa bu ko bind dama koy indi. Ka ko bind moom même su ko jëfewul, même su ko gëmul dama koy indi, ndax bind nañ ko ci téere rek. Waaw, ndax ñëpp a koy def, ndax ñenn ñee koy def, loolu sama affaire nekku ci. Li ma ñor mooy ndax bind nañ ko wala binduñu ko. Suñ ko bindee dama koy indi, suñ ko bindul nag man sama yoon nekku ci loolu, ndax loolu baax samay daani la. Su fekkee ne ci mbedd mi la yem Loolu baxth maydaani la. Lii la Ahmed Lo wax ci taqdisul ashxaas, muqaddima taba thaniya, page 8. Léegi est-ce que jëfe na lii wala jëfewu ko? Est-ce que jëfe na lii wala jëfewu ko? Man nag dama naan abadan jëfewu ci dara, jëfewu ci dara, ndax indi na loo xam ne lam fam jëlee wax ja foofa ci boppam, wax lim bëgg a teg loola mënul génne ca téere booba. Dafay xool nu mu koy falsifier pour mën koo indi. Maanaam waxal ay nit loo xam ne waxuñu ko, nit ñi wax leneen, moom mu déggee ci ne lii waa ji wax nii nangam lañ ci mën a déggee. Déet, loolu du baxth fikri. Da ngay indi la mu wax moom. Yii yëpp waxuma ko. Ñàkk a jëfe gi fi mu gën a leere mooy ci fi muy waxee ci xabru yi ak lañ fay rey. Loolu may daan la. Léegi ñu dem foofu. Fii ci taqdisu ashxaas fil fikri suufi, juzu ñaareel bi, ci page 133, dafa ibbi benn faslu bu mu tuddee al faslu raabi, moom mooy sarfu anwaa al ibadat li ashaabil qubur. Mu ne fii mi ngi fi nar a tëral li nga xam ne moom la mutasawifa yi di def, te mooy di jël ay xeeti jaamu Yàlla di ko jébbal ñi nga xam ne ñoom ñooy borom bàmmeel yi. Loolu moo tax ñu tuddee leen alquburiyun. Mu ne foofa nag am na fiihi tawtia wa salaasatu mabaxisa. Mu ne am na ak laytaay ak ñetti mabxas. Mabxas bu njëkk bi mooy taqdimu nuzur wal qarabin li ashaabil qubur, ni ñuy jébbalee ay nuzur ak ay ray ci borom bàmmeel yi, muy mabxas bu njëkk bi. Al mabxasu thani mooy altawaafu xawla al qubur wa qasduha bisalaati wa duaa, wër gi ñuy wër bàmmeel yi ak ni ñu koy jubloo ci ñaan ak ay julli. Mabxasu thalith bi mooy attabarruku bi ma lahu silatun bi ashaabi alqubur almuqaddasin. Mu ne barkeelu ci lépp loo xam ne am na ak jokk gu mu jokk ca ña nga xam ne ñooy borom bàmmeel yi nga xam ne ñoom la ñuy sellal. Léegi fii mu jëm yépp moom lan la ci war a def? Baxs fikri wala maydaani? Xasaba lim waxoon moom. Déet, baxs fikri la. Baxs fikri mooy lan? Moo di ne la ca téere ya mutasawifa yi lañ bind, loolu lay indi. Loolu la wax moom ci muqaddima bi. Loolu moom moo war a dox. Est-ce que war naa indi dara ci mbedd mi? Lu dul day indi dara ci téere daati doole loolu ci mbedd mi, mën naa nekk. Loolu mën naa nekk. Waaye est-ce que dafay sukkandiku ci mbedd mi total? Léegi déet, su defee loolu day tudd baxs maydaan yi, te lii baxs fikri la. Mutasawifa yi lan lañu wax ne ah nangam nangam war nañ koo defal ñi nga xam ne kii, war nañ leen a reyal nangam, war nañ leen a jaamu, war nañoo wër seen bàmmeel, war nañoo nangam, war nañoo nangam. Loolu la war a wax, saxal ko ci seeni téere. Bu dee am pecc ak akum tëgg akum fecc tamit noonu la war a demee. Dafa war a indi ne diw ak diw ak diw ak diw wax nañ ci seen téere ne nangam fecc nangam ak nangam ak nangam, suñ feccee fecc maanaam mbirum Yàlla la, jaamu la, nangam, wax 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 ba pare. Bu indee loolu ba mat nag, mu dooleel loolu nag ci ay mbedd ak yu mel noonu. Léegi nag fii tàmbali na wax ji, nee na nii lay tëralee téere bi. Dana wax ci la ñuy rey ak wër gi ñuy wër bàmmeel yi ak ni ñuy barkeloo ci borom bàmmeel yi. Ci tawti abi, maanaam page 134, mu wax ne: wa sa urakkizu fi hadha al fasl inaayati ala ahami almadahir altaqdisiya wal ijraat altaabudiyati allati yasrifuha ansaaru alfikri suufi li ashaabi alqubur xasaba ma huwa mansuusun alayhi fi dawaawiini fikrihim wa xasaba ma yaqtadihi al ijaaz, wa dalika taxta almabaxith al aatiya. Mu ne man dinaa tarkiis, dinaa concentré wu ci fasl bii ma sumb nii, dinaa ci concentré sama yitte lu baree bari ci wone Li nga xam ne moom mooy mazahir taqdisiya yi, maanaam ni ñuy jaamoo, ni ñuy màggalee seen bàmmeel yi ak nañ fay jaamoo Yàlla, ay xeeti jaamu Yàlla yoo xam ne ñi ngi koy defal borom bàmmeel yooyu. Sukkandiku ma ci mbedd de, xasaba ma huwa mansuusun fi dawaawini fikrihim, maanaam mansuusun alayhi, maanaam selon que ni nga xam ne noonu lañu ko bindee ñoom ci seeni téere, noonu laa koy indee. Ni ñu ko bindee ci seeni téere noonu laa koy indee. Du ma indi lépp nag, damay indi rek xasaba li nga xam ne moom la waxtu wi laaj. Loolu nag dinaa ko tënk ci ñetti mabxas, ci ñetti mabxas. Mabxas bu njëkk bi mooy lim waxoon, maanaam taqdimu nuzur wal qarabin, rey gi ñuy rey ci bàmmeel yi di ko jébbal borom bàmmeel yi. Mu ne mabxas bii mu tëral nag, wa fiihi arbaatu matalib, ñetti matlab la am. Matlab bu njëkk bi mooy xamle lan mooy nazar lugatan wa istilaahan, loolu amalu ñu jariñ. Al matlabu thani mooy anwaau nudur, xeeti nudur yi ci lislaam, nazaru maasiya, nazaru sawm, nazaru salaat, nazaru nangam, yooyu amul njariñ ndax loolu xalaas jàng nañ ko ci fiq. Al matlabu thalith mooy bayaanu maa yajuuzu wa maa laa yajuuzu min an nuzuri wal qarabin, maanaam wone li nga xam ne mooy li dagan ak li daganul ci ñi nizar ak yi ñuy jébbale mu nekk ay sarax wala yu mel noonu. Loolu daanaka amul njariñ. Kon ñetti mabxas yëpp ñun soxlawuñ loolu, ndax loolu xam-xam la boo xam ne même avant taqdis, après taqdis, loolu du wàllu fikr suufi, loolu xam-xamu diine la noonu. Ñun fikr suufi moo ñu saxal mooy almatlabu raabi, ñeenteel bi mooy namazij min nuzuril mutasawifa wa qarabinihim, mooy mutasawifa yi damay wone exemple ci seeni rey yi ñuy rey ak ji rendi gi ñuy rendi ci kanamu bàmmeel yi ak di ko jébbal borom bàmmeel yi, maanaam xeetu jaamu la loolu. Jëmmi sëñ Abbas mooy sa sëriñ, sëñ Touba mooy sa Alaaji Maalik mooy sa sëriñ, nga daati jël aw amu akum xar wala ko ganaar dem ba ca xabru ba daat di ko rendi, rendil ko rendil ko sëriñ bi, rendil ko sëriñ bi, moo xam pour mu musal la wala pour mu jox la, pour mu may la xéewal. Loolu ku ko def da ngaa jaamu kooka. Waaye moom Ahmed loolu li mu war a indi mooy fan la loolu amee ci téere mutasawifa yi, ñu yaxal loolu, ndax moom daf ne du dellu fenn fu dul ci seeni téere ñoom. Wa sa urakkizu xasaba ma huwa mansuusun alayhi fi dawaawini fikrihim. Léegi nañ dem ci matlabu raabi bi ba xam lan la fa wax. Léegi nag faaw ñu xam leen ci page 133 lañ tàmbale woon. 133, jàppal ne 133 ba matlabu raabi boobu nga xam ne fa la ñuy jëm nii, maanaam loolu lépp yàq temps la, loolu lépp yàq temps lay tudd. Matlabu raabi bi ci boppam dafa indiwul benn masdar suufi, maanaam dafa tëb rek daan ne namazij al matlabu raabi namaziju min nuzurin mutasawifa wa qarabinihim. Xam na ne lim bëgg a wax moom amu ci ay masdar yoo xam ne mën na koo wàccee, amu ci masdar yu mën a wàccee pour mën a dëggal lim bëggoon wax, ndax dafa waxoon moom baxs fikri lay def, te baxs fikri yoonam nekkul ci li ñuy def ci mbedd meeg li ñuy nettaleeg li ñuy def nii li ñuy seetaan, déedéet, yoonam mi ngi nekk ci lan, ci la ñu bind ca téere. Kon fii ci rendi gi nga xam ne moom la borom mutasawwifa yi di rendil seen bàmmeel yi, loolu dafa waroon am ñu ko daganal ci téere. Comme amul ñu ko daganal ci téere nag, kooku moom waru koo wax, ndax loolu du baxtam, kooku baaxis maydaani bi moom moo koy def, te moom baaxis fikri la. Ni mu wàccee manhaj bi nga xam ne moom la tegu woon, te la ko tax a wàcc mooy am lu mu bëgg a wax, Te li mu bëgg a wax, li muy logique bi mu taxaw munu ko may, dafay jaral mu wàcc logique bi mu taxawoon dem ci beneen, xalaas amul problème, mais na wax loo xam ne li mu bëgg a wax na ko wax rek. Mu ne laqad i'tadtu fi ma mada an a'rida an-namazija min dawaawin al-fikri as-suufi wa masadirihim al-muqaddasa ka kutubi Sha'rani wa Dabbagh wa naxwihima, wala rayba anna kutubahum طافحة بالنماذج المتعلقة بنذور المتصوف وقرابينهم كقول الشعراني في ترجمة الشيخ بقاء وتلمذ له خلائق من الصلحاء والعلماء وقصد بالزيارات والنذورات. Mu ne tàmm naa ci ni ma tàmbalee ci téere bi yëpp mooy lu may wax damay indi fan la ko mutasawwif waxee ci seen téere, comme téere Sha'rani ak Dabbaax ak ñu mel ne moom. Mu ne te seeni téere nag dafa fees dell ci wàllu lii ma bëgg a wax man, te mooy maanaam nuzur yeeg xaraabin yeeg yi ñuy jébbal borom bàmmeel yeeg li ñuy rey ci bàmmeel yi. Nee na seen téere yi dafa fees dell ci loolu moom. Mu ne comme waxu Sha'rani bi mu waxoon bi muy tarjamaal ki nga xam ne moom la Cheikh Baqa bun Batu, mu ne amoon na ay taalibe, wax ca tarjama ga ca biir Tabaqaatul Kubra bu Sha'rani, da nga fa fekk mun la kooku amoon na ay taalibe, ñu bari jànge nañ ci moom, bi mu faatoo itam daanañ ko ziyaare ji ak di def foofu ay nudur, moo xam dañuy rendi, moo xam dañuy nuzur ga daal nu mu tudd, xaw ma nuzur lu mu ci jublu, waaye nuzur daal comme moom bind na loolu. Nee na affaire bi dafa fees dell, comme dafa fees dell nag kon moom war na cee indi ay namazij, kon ñi ngi xaar ay namazij yu baree bari rek mu wor ñu wor tas sunu yaakaar ñun ñëpp. Xam nga lan la wax? Gayra annani sawfa aj'alu namazija fi hada al baab al xatir min naw'in axar. Waaye nag man seen téere dafa fees dell ak loolu, waaye nag duma ko indi. Waaw, exemple yi may joxe ci beneen wàll laa koy joxe, te buntu bi nag buntu bu dangereux la, te dama leen koo tuumaal, comme dama leen koo tuumaal te buntu bu dangereux kay indi la nekk ci téere. Mu ne noonu duma ko def, ci beneen côté laay ñëw ak yéen. Ala wa huwa ardu waaqicihim alladi yaciishuunahu alyawma muctamidan ala qissatin waaqiciyatin muwathaqatin tusawwiru lana aqidata almutasawifa fi taqdimi nudur. Tas sunu yaakaar. Nee na li mu koy def mooy dafay nettali xew-xew, dafay nettali maanaam waaqe actualité lay nettali, mais actualité loolu baax fikri la. Dama ne ndax actualité baxs fikri la? Nee na dafay nettali ab benn xissa, ab benn nettali xew-xew bu xew boo xam ne lu am la, lu wér la, lu ñu bind, loo xam ne daf ñuy won mutasawifa yi yan pas-pas lañu am, yan pas-pas lañu am ci jébbal ay rey borom bàmmeel yi, ak ni ñu appliqué loola ci mennum waxtu, maanaam ci jamono jii ñu toll nii. Nee na loolu lay kiiwee. Xissa waaqe yee daal fa la ñu yóbbu tey. Te yow nee nga dafa fees dell ci seen téere yi, taafixatun bin namadij. Waa jox ñu benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom yu mel noonu. Mu ne waaye duma ko indi, duma ko indi. Li may def mooy dama lay nettali benn xissa. Xissa bi ma lay nettali nag xissa bu am la, bu wér, bu ñu bind. Xam nga lool te xissa bi kat du mutasawif moo koy nettali de, wahaabi ne moom moo koy wax, moo koy nettali ci benn téere bu kooka tuddee kuntu xuburiyan. Kuntu xuburiyan, man ab xuburi laa woon, maanaam ab mutasawif laa woon daal. Loolu la bëgg a wax. Dama daan rendi ci bàmmeel yi, wala dama daan def nangam wala nangam ak nangam.
Xam nga ba fii may waxante ak yéen sukkandikoogul ci mutasawifa yi, sukkandikoogul ci ñoom. Léegi xissa bi mu la bëgg a nettali nag la lay wax, xissa bi mooy xissa ban. Da ngay dem ci page 49 ba tey mi ngi wax rek, day wax noonu di dem. Nga xam ne wàcc na baxs fikri bi moom ba mu ko wàccee du tey. Mu ne amal qissatu al mushaaru ilayha fa hiya bi qalami al Ustaaz Abdil Mun'im al Jawadi alladi kaana gaariqan fi zulumaati al xuraafaati suufiya, thumma hadaahu allahu ala yadi docteur Jamil Ghazi ila al aqidati salafiyati almustaqaati min nusuusi alkitaabi wa sunna wa fahmi alsaxaaba, wa waqaat lahu hadihi alqissa bacda ayaamin faqat min hidayatihi, wa bima annaha tawilatun bacd alshay fa inni axtaziluha maa tasarrufin yasir. Mu ne xissa bi ma la bëgg a nettali te mooy xissa bi nga xam ne ci laay sukkandiku de pour saxal ne ñoom dañ koy def, te li ma war a sukkandiku xam nga warul nekk waxi mbedd, dama war a sukkandiku ci ñoom mutasawif liñ bind seen téere, te nee na loolu dafa bari ci téere yi. Pour nit ki ngay bindal moom mu gëm loolu danga ko waroon jox la nekk ci téere ya, mutasawif yi lan lañ wax. Waaye mu ne xissa laa lay nettali, te xissa bi ma lay nettali nag ki ko wax mooy, wala ki ko bind mooy ku ñuy wax Oustaz Abdul Mun'im al Jawadi. Mu ne kooko nag dafa laboon ci géeji lëndëm lëndëmi caaxaani suufi yi ca la nekkoon. Yàlla daat koy gindi nag ci loxoy ku ñuy wax docteur Jamil Ghazi. Jamil Ghazi daanaka xëy na ñu bari xam nañ ko fi, ñii ñëpp ay égyptien lañ. Ci la ko Yàlla gindi ci loxoy kooka ba indi ko ci aqida salafiya bi nga xam ne moo jógee ci alxuraan ak sunna ak dégginu gaañu baax ña, comme ni ko Mor Gueye di waxe. Mu ne xissa bii mu nettali nag moom Abdul Mun'im mi ngi am gannaaw ay fan rek ci ngindikoom ga, ba mu ngindikoo ay fan la bind loola. Mu ne xissa bi nag xissa bu gudd gudd la. Ah, xissa boo bind téere kay xam ne gudd na, xissa bu gudd gudd la. Moo tax du ma mën a indi lépp, waaye dama ciy tënk rek, dama ciy tënk ànd ak tuuti jëfandiku, tuuti tasarruf ci waxin wi ak yu mel noonu. Maanaam ay baati Ahmed Lo daal mën na ci dugg, wala ay yokk ak wàññeek yu mel noonu ci biir xissa bi. Xam nga lii du woon li ñu waxante woon aslan. Su fekkoon ne sax da nga ne Ghazali mooy nettali ab xissa, wala nga ne Junayd mooy nettali xissaam, wala diw, waaye ab Wahabi mooy nettali ab xissa ci ba mu nekkee mutasawifa, ba mu nekkee ab mutasawif lay nettali. Ba ma demee nangam, nee na moo def nangam, ma koy na sama tante daati ñëw, sama yaay ñëw, yéen mu wax ma wax mu ne nangam. Loolu mooy dalilu gaa yi dañuy kii lii kay baax samay daani la nettali xew-xew bu xew Égypte ci 1900 et quelque. Ki koy nettali mooy ab wahabi boo xam ne sëriñam wahabi la, ñoom ñëpp Muhammad ibn Abdul Wahab la, te moo nekk ci xisa bi tamit. Maanaam Muhammad ibn Abdul Wahab ci boppam moo nekk ci biir xisa bi. Téeréem la werante wi am, la mu wax ca téere ba ak nangam ak nangam na loolu mooy xisa bi. Te xisa bi kat jël na ñetti page ci téere bi, ñetti page yoo xam ne amul marja, maanaam ñetti page yoo xam boo doon xool ci suuf doo fa gis benn, maanaam page 150 ci suuf amul haamish, kenn bindu ci dara, maanaam ci suuf kenn bindu ci ne marja nangam, référence sangam. Ndax lan? Ndax ab nettali la. 140, 150, 151 amul dara ci suuf. Yaa ngi gis lépp benn nettali bi. 152 amul dara. Yaa ngi gis 153 xisa ba ca foofa la jeexee. Mu ne la lii lépp mu wax nag mi ngi jógee ci benn téere bu benn risaala bu tudd Kuntu Quburiyan bu Abdul Mun'im al Jawadi. Xam nga lii caaxaan mooy jëmmi caaxaan. Xissa bi nag man awma jotu di ko nettali fii. Ci tënk, waa ji ci boppam seen waa kër dañoo amoon am xar moo xam ne dañ koy reyal ab sëriñ bu faatu ba pare, te ca bàmmeel ba lañ koy reyee. Loolu la waa ji di nettali.
Nee na mu bañ xëccoog ñoom. Waaw, te fekk mu génnee benn téere Muhammad ibn Abdul Wahab di leen won ne affaire bi dafa araam, mi ngi nii fii lañ ko bind nangam ak nangam, ba kii mu xuloo ceeg sa ay mbokkam comme ibaad ni muy def rek. Waaw, waxanteeg ñoom, kii moom ñëw xëccanteeg ñoom, à la fin mu mujj am dëgg, ñoom ñu xam ne moom moo nekk ci dëgg, gaa yi fekk si ko. Jeex na, fa la xisa ba yam. Lii nag nett la ñetti page yoo xam ne amul dara dara, day ak wax la joo xam ne juy dem. Waaja mën naa am day kàcc, day fen, mën naa am wax na dëgg, waaye loolu dafa nekkul mbir mi dëgg-dëgg. Mbir mi mooy yow da nga wax ne sa urakkizu, xanaa li liiroon nañ ko léegi di bi muy tàmbali bunt bi daf ne li muy tarkis yëpp mooy li nga xam ne moom la gaa yi gëm. Xasaba du li leen waxal de, xasaba ma huwa mansuusun alayhi fi dawaawiini fikrihim, selon que li nga xam ne moom la ñu bind ñoom mutasawifa yi ci seeni téere. A léegi nga ne loolu ngay def page boobu, page bi ci topp nga tàmbali naan duma ko def mais damay nettali. Mais loolu lu ko gën a nekk ci caaxaan amul di. Léegi nag gaa yi wax ne ñun ci Cheikh Tidiane Gaye rahmatullahi alayhi moom la ñuy sukkandiku ca lam wax naa waaw tabaan kooku sunu sëriñ la, c'est-à-dire su waxee dara kooku dañ ciy sukkandiku ba mu jeex tàkk. Waaye lii nag amul ci téere ba moom taqdisul ashxaas, taqdis bu sëriñ Cheikh Tidiane Gaye lii ñu wax nan ñun tey lii ñu wàcc ni amu ci. Maanaam moom lépp da koo tënk ci ne waa ji fenkat la rek, day sos, day nangam, day nangam. Ñun ñu indi nag sos googu nag ci boppam fan la feeñ. Sos gi fi mu feeñ nag loolu nekkul ca téere taqdis la ñuy dem pour indi ko, déedéet, dañuy liir taqdisul asxaas moom bu borom liir ko génnee ne la sëñ Cheikh Tidiane ngay tënkoon ne kii day sos, ñun ñu leeral ne sos ga nan la demee. Dafa wax ne manhaj sàngam laay topp, ne duma wax lu dul ci téere, maanaam yow yaa wax ci page bi ne man lu may wax ci téere ñooña laa koy jëlee, maanaam ci téere yi mutasawifa yi li ñu bind ca lay sukkandiku pour woon leen ne ñoom dañoo gëm nangam. Waaw, léegi nga wàcc ci beneen page bi nga ne duma ko def mais damay nettali. Waa léegi nettali gi sax na nekk ab mutasawif moo ko wax, déedéet, wahaabi moo koy wax. Waaw, wahaabi boobu nag moom na ko wax sax ci biir na déedéet, bi mu nekkee wahaabi la koy wax. Te bu mu nekkee wahaabi kat daf bind ne kuntu quburiyan, maanaam man damaa nekkoon koo xam damay dem ci kii nangam ak nangam, ca foofa ca la bindee loola. Maanaam lii est-ce que ñun mën nañ cee sukkandiku pour mën a dëgg ne gars yi dañuy rey ci bàmmeel, wala dañoo mutasawwifa yi daganal nañ loolu, wala dañ koy def? Su fekkee baxs fikri la ñuy def, moo di ne dañuy dellu ci mutasawwifa yi. Feeg delluwuñ ci mutasawwif dara amagul. Léegi nag maa ngi laaj ñi nga xam ne ñooy taalibeem, seen sëriñ fii waxu fi dara moom, yéen fexe leen a ñëw ngeen indi ci masaadiru mutasawifa yi luy wone ne lii lu ñu yaxal la ci biir tasawuf, maanaam lu dagan la, ndax moom nee na taafixatun fil kutub, maanaam dafa bari lool tasaaroo ci téere bi. Léegi comme dafa bari te tasaaroo ci téere bi te moom waxu fi dara, ab xisa la nettali, yéen ñi nga xam ne yéenay ay taalibeem fexe leen ngeen indi li nga xam ne moom moo tas ca téere ya ci wàllu daganal ñuy rey ci bàmmeel yi, loolu indi leen ko. Waxuma ne nekkul ci mbedd mi de, mi ngi ci mbedd mi moom. Xisa bii mu nett nii gëm naa ko. Léegi am na beneen xisa, mën naa am sax man fekke naa fu ñuy reyee ci bàmmeel, waaye loolu du baxs bi di. Baxs bi mooy ana lan lañ wax ci téere ya. Léegi fexe leen a indi loolu, ndax seen sëriñ waxu fi de dërëm, waxu fi dërëm. Maanaam mi ngi tàmbale woon ci 133 ba 158, fa la xisa ba jeexee, fa la xisa ba jeexee ak yem ca jàngat yépp du dara. Maanaam lu toll ci 25 page loo xam ne alal faadi dara nekku ci, amul masdar mutasawi, masdar suuf yi sax amul ci suuf boo koy xool. Et bi mu paree ci nettali googu nag, maanaam ci xisab waa ji, ci la tënk nag moom jàngat yim ci am yëpp de, maanaam jàngat yim ci am yëpp mi ngi ko tënk ci xisa ba. Waaw, xisa bii nag xisa la boo xam ne nangam ak nangam danañ ko ci jàngee, comme ni nga xam ne noonu la waxee. Maanaam xisa ba waaj mi ngi tàmbale woon fi sabaaxi stayqastu ala daj, mel na kuy bind riwaaya ab roman. Waaw, ba ma xëyee suba après sama yaay daati ñëw, ma daat koy nangam ak nangam, léegi mu wax ma nangam, après ma ne ko lii, mu ne ma lii, noona noona ba xisa ba jeex. Mu daan ne nag lii xisa oustaz Jawaadi bii Mën nañ cee jariñoo ay mbir yu baree baree bari yoo xam ne dana jafe ñu tënk ko ci am mbind, waaye nag mënees na koo tënk rek ci juróomi poñe. Juróomi poñe yooyu nag mooy nangam ak nangam ak nangam. Loolu soxluñu fi mu toll nii, ndax juróomi poñe yëpp ci xisa bi lañ ko lal, te xisa bi benn waaye ko nettali wahaabi yi, na nekk dëgg na nekk caaxaan, amul problème. Waaye du woon loolu la ñu waxoon. Comme lam ñu waxoon da ko wàcc nag, yéen ñi nga xam ne yéene ne moom ci xam-xam lay jaar te jaaru ca tey, fexe leen cee jaar yéen. Ngeen indi mutasawifa yi nan lañ ko saxalee ci seeni téere, foofu lañ leen di xaar. Lii nag mooy li nga xam ne mënul woon a ñàkk tey ñu indi ko. Incha allahu taala dana ñëwaat beneen yoon, ndax beneen mabxas bi mu tënk mooy al mabxasu thani, te mooy tawaaf yi, wër gi ñuy wër xabru yi. Wër gi ñuy wër xabru yi tamit da ko war a indil maanaam cëslaay ca téere ci pour mu nekk fikr suufi. Daf ko war a indi cëslaay ci téere, waaye wala wax ne man gis naa koy wër bàmmeel koy wër, loolu baax samay daan yi la. Te foofu dane bërit jàngale lan mooy tawaaf nangam ak nangam daat cee jóge. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara bu baax a baax, di dellusiwaat di jéggalu nag ci audio yu tegaloo yi, ndax démb ci guddi lañ fi jóge, xëy suba tegaat ci.